Waxaab yooyu de ñoo gis ab générique, maanaam fi nga dem cinéma, générique u film bi commencé, nga bëgg a nettali fin wu film bi. Looloo leen dal. Ñoo fi fekk ñuy waajal màggal Touba, ñu def ay vidéo ne jot nañu ay vidéo yu bëri, màggal Touba ren amul kenn. 6,5 millions daam ñoo dugg Touba ren. Xanaa gàcce weesuwul lool. Man bu doon man la, dootuma wax ci penc, damay ne damay tëju, dootuma nangu wax ci penc. Fen baaxul quoi ñii.
Ñetti jàkk yooyu rek moo jar nit di dem mu ñetti bërëb yooyu rek moo tax tukki nit pour jaamu Yàlla am. Yu dul bërëb yi kenn warul tukki pour jaamu Yàlla.
Waa léegi
Amul jaamu Yàlla bu ñuy def boo xam ne bërëb bi dina ko waral ba mu des ñetti bërëb yi amul.
Li nga wax ni yaa ngi koy répété waa daane la yeggaleel.
Maanaam tey jii maanaam tey jii man Awma droit comme ni Tijaan yi def ne damay tukki uniquement pour jàkki Maroc pour jaamu fa Yàlla. Loolu amul si lislaam. Bërëb bi màggewul noonu, Yàlla joxul bërëb boobu màggaay boobu. Te itam awma droit comme ni ñuy def ni jóge fii.
Léegi bul fi tudd Tijaani, baal Tijaani, wuyu ma. David, xoolal, baal ñu waxtaan.
Non, damay jéem misaal Waaw, damay jéem misaal.
Bul tudd Tijaan, bul tudd kenn. Non, bul misaal.
Waaw.
Waa xaar rek, yow yamal ci li ma la laaj rek.
Waaw, baax na.
Nga ne nga exemple nga ne tak tukki dem di ziar barab bu mu mën a doon rek bu dul Màkka ak Madina ak Baytul Maqdis rek, ñett yooyu dafa araam. Yow sono yow loolu nga wax.
Non, yooyu bërëb rek la yonente bi ne important nañ, important yoo xam ne booy jaamu Yàlla war a tukki, ñett yooyu ñoo ko war a waral. Booy takk tukki pour jaamu Yàlla.
Booy jaamu Yàlla quoi. Loolu yent bi fan la ko waxee?
Non, loolu xadis la. Xadis bi mooy amul booy takk tukki lu dul si ñetti jàkk.
Léegi xadis mën nga mën nga ne laf sa xadis bi mën nga ma ko indil, mën nga ma indil laf.
Moom li ma lay wax nii, déglul, xadis bi daf ne booy takk tukki lu warul doon lu dul si ñetti jàkk. Mu joxe ñetti jàkk yi waaw, loolu la xadis bi wax.
Ñetti jàkka yi, waaw.
Waaw.
Kon da nga yow léegi kon yow yaa ci déggee ne kenn warul tukki beneen tukki bu dul ñetti jàkka yooyu daal kese, bu dee da ngay tukki rek pour dem ci bërëb ci ñetti jàkka yooyu rek nga ko war a def.
Waaw, bërëb yooyu ñoo important si lislaam ba jaamu Yàlla boo ko fay def da ngay tukki si lislaam.
Waxuma importance, loolu xam nañ ko, loolu xam nañ ko. Ku ne xam na ne ñetti bërëb yooyu ñooy ñetti bërëb yu gën a ëpp importance islam. Ci takk tukki bi la ñuy taxaw. Bul bul wax waxi bërëb ak
Da nga xam beneen bërëb bu important. Non, dama lay laaj. Xam nga, par exemple man mën naa dem tukki ndax, non, bàyyi ma leeral tuuti. Man mën naa dem di takk tukki te mu dagan. Mën naa jaamu Yàlla si takk tukki, mais lii tax may takk tukki du dem pour bërëb bi, mais par exemple dem pour jàngal nit ku toog benn dëkk. Comprendre nga? Mën naa dem jaamu Yàlla si jàngale, dem benn dëkk fekk fa benn nit di ko jàngal. Mais bu dee bërëb bi moo waral tukki bi, ah, ñetti bërëb rek la, amul beneen bërëb. Léegi yow da nga am beneen lay si ne am na bërëb boo xam ne important na, important boo xam ne nit mën naa dem takk tukki dem pour jaamu fa Yàlla.
Waxuma pour dem pour jaamu Yàlla de, araam na wala araamut, jaamu Yàlla la ñuy wax. Xam nga tukki jaamu Yàlla la. Maanaam tey jii bu ma jógoon Sénégal.
Illaa la wax. Illaa Illaa kay mooy boobu, yooyu rek la, amul leneen, amul beneen. Illaa dafa génn yëpp saxal yooyu.
Xaaral. Illaa bu dee ci jàkka la wax, ci jàkka, bu dee da ngay dem ci jàkka, te jàkka yi li taxoon ñu ko dem jàkka la, 98% ci utilité wu jàkka julli la, julli. Kon hadis bi maanaam yéen seen déggin boobu ngeen ci am, kenn du takku tukki lu dul yenente bi ci la da ngay tukki dem julli ji, wala da ngay tukki dem ziyaara ji, wala da ngay tukki maanaam da ngaa jóge ci jàkka ji ngir jàkka ji moo gën jàkka ji nga dem.
Taril xadis bi, taril xadis bi.
Ci loolu rek la doon wax wala hadis bi?
Dégg man Dégg nga arab? Taril xadis bi.
Non, man dégguma arab de. Yow déggoo arab yow?
Non, bon, maag yow yem maanaa yi lañ xam, mais ba tey garaawul. Mais boo tari woon xadis bi moo gën. Dama gis sànq nga may waaxu naan man taril xadis bi, fekk maag yow nga may waaxu noonu di ma napp di ma jaay ne.
Non, waaxu Man waaxuma la.
Dégg.
Man arab, man ay arab sama làmmiñ bi da koo bañ a wax sax nag, damaa taq, sama làmmiñ dafa taq, ay wolof laa gën a wax, arab ak français moo ci bokk yem.
Léegi yonante bi xamoon na ay bërëb yu màgg bi muy dund, xamoon na yeneen bërëb yu màgg, xamoon na ay du ñàkk ñoom waa Màkka daanañ wax ne yonante bi fii lañ ko suul ak yooyu.
Sama jàng yëpp jàng naa.
Est-ce que daanañ tukki di tukki di jaamu ji Yàlla si beneen bërëb bu wees ñetti bërëb yi?
Ah kay Ah kay.
Xam nga loolu?
Ah kay, waaw, yent bi daana dem ci masjidul Quba.
Masjidul
Quba, al Quba.
Fu mu nekk Màkk?
Waaw, ci Màkka la bokk, waaw.
Non, waxuma yu nekk Màkk, yeneen bërëb yi ne fi, comme ne yonante bi fii lañ ko suul, bërëb bi màgg na, am na yeneen bërëb yu màgg yoo xam ne kay.
Léegi lan moo tax yenent bi wax ñetti jàkka, yow nga dindi jàkka bi bëgg fa dugal bërëb?
Non, jàkka yi ñoo gën a sell si bërëb yëpp. Jàkka yi ay jàkka la, mais mooy bërëb yi gën a sell yi, bërëb jaamu. Amul beneen bërëb bu gën a sell jàkk kay. Jàkk moo gën a sell si lislaam, amul lu gën a féete kaw jàkk.
David.
Lan moo gën a féete kaw jàkk si bërëbu jaamu Yàlla?
David, ñu ngi déglu, xaar leen, David, ñu ngi lay déglu.
En dehors de jàkk léegi.
Waaw, ñu ngi déglu, xaaral, xaaral kay, ñu doon déglu, ñu leeral tuuti, xaaral may tuuti. Léegi David, yow da nga am benn, da nga ni yenent bi nee na, yenent bi boo koy waxal da nga koy waxal li mu wax. Yow yaay wax ay waxu jaamu Yàlla ci xadis boobu, mais mënoo faa indi fu yenent bi tuddee jaamu Yàlla. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Soo ko interprété neneen nag, yow yaa ko interprété neneen wala yaa déggee ñeneen interprété ko neneen, mais yenent bi waxul.
Lan la doon jàngale moom? Non, lu mu doon jàngale yonent bi?
Xam nga jàkka la doon jàngale.
Léegi Omega, Omega.
Diine la doon jàngale, mais diine mooy jaamu Yàlla quand même, yow tamit.
Omega, xaaral, Lunis ngi nii, Lunis mën na indi hadis.
Bu ñu waxee diine rek wax jaamu Yàlla quand même.
Non, xadis laa tudri xaal bi la, laa tudri xaal la ila salaasat masjid.
Xaaral, xaaral.
Ñetti jàkk yooyu lay wax.
Dama bëgg mu indi hadis bi, ñu firi ko baat par baat. Lunis, Lunis, s'il vous plaît, bu fekkee mën nga indi hadis boobu, laa saduri xaal, ñu firi ko baat par baat ba xam deef li mu wax nii ak li mu dugal ci hadis bi nii mi ngi ci wala new ci.
Laa tushaddu rixaalu illa ila thalathati masajid, maanaam bu leen takk tukki lu dul ngir jëm ci ñetti masajid. Léegi mu ne la al masjid al haram, maanaam mosquée sacrée, mooy bi nekk Makka, wa masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ak masjidu yonent bi alayhi salaatu wa salaam, wa masjid al aqsa, ak mosquée bi nga xam ne moo nekk Jérusalem. Loolu la xadis bi wax. C'est-à-dire ci biir xadis bi amul benn précision.
Léegi xadis bi ban baat moo si ëpp solo? Xadis bi ban baat moo si ëpp solo? Bu dee dégg ngeen langage, dégg ngeen wax.
Waa, xaar, xaar tuuti ma.
Li ñu naan les mots clés quoi, le mot clé.
Waaw, maa ñëw. Ci biir xadis bi, comme ni la ko kii ni waxee, genre amul benn mot bu lay wax ne la lii nii ci contexte jaamu Yàlla kese la. Loolu nag mën na nekk, mën nga ko gis ci shuruux yi peut-être, c'est-à-dire commentaire bu borom xam-xam yi, mais ci biir xadis bi en soi, corpus bi ci bopp, mënoo ci génne mot boobu.
Jàkka lan lañ Non, jàkka lan lañ fay def? Jàkka lu ñu fay def jàkka?
Jàkka jaamu Yàlla lañ ci def.
Waaw, loolu la moo tax ne la boo dem di jaamu ji Yàlla kay, loolu jeex na. Bu ñu ne la jàkk kay, jaamu Yàlla lañ fay def. Léegi baat bi ëpp solo sax du yooyu, baat bi ëpp solo mooy rixaal. Rixaal lu muy tekki?
Mais pareeguma. Maanaam ci biir xadis bi amul benn mot boo xamante ni mën nga ko jël wala benn groupe de mots boo mën a jël ni lii nii mooy restreindre champ application xadis bi ci lu jëm ci jaamu Yàlla. Leneen loo ci dool dégg lay doon su boobaa, comprendre nga?
D'accord, léegi.
Donc li nga war a dee foofu mooy que ni gis nga ñetti masjid yooyu noonu, amul masjid yu leen ëpp, amul masjid yu leen ëpp, amul fu masjid nekk yu dul ñetti masjid yooyu. Maanaam ñoo ëpp, maanaam ñoo ëpp barke, ñoo ëpp xéewal. Loolu nga cay déggee te jàkk yëpp a yem. Bu fekkee yooyu da ngay xool ñaata personne ñooy dajale ci masjid yooyu ak beneen budul boobu, yan personne, ñaata personne ñoo fay dajale. Da ngay def jàngat, suuf soos dafa gën a barkeel, masjid yooyu dañoo gën a barkeel. Loolu nga fa war a déggee que waroo bàyyi jàkk ji nekk sa di dem beneen. Ah, sama déggin, sama dégg.
Léegi gars yi, man damaa am foofu laaj, surtout David. Maanaam comme yow David, maanaam yow, maanaam bi, maanaam xadis bi ni nga ko déggee, comme le Lunis doon expliqué, peut-être xam naa d'accord aussi Lunis lu mu wax peut-être. Léegi xadis bi moom.
Man waxuma sama position ci xadis bi, damaa lire rek wax.
Non, je sais, je sais, effectivement. Léegi man foofu noonu dama bëggoon laaj David ndax maanaam xadis bi dafa wax ci jaamu Yàlla yëpp en général, maanaam nga takk tukki jublu ci jaamu Yàlla, maanaam dañ ko digal si lu si ñett jàkk yi, n'est-ce pas, ak jaamu Yàlla bu mu munti doon, maanaam si jàkk yi lañ ko digal, lañ ko autorisé, ah David, n'est-ce pas, wala du Noonu?
Waaw. Léegi xam nga, par exemple déggin bi moo limité quoi. Bu ngeen waxee waxi jàkk rek, Yàlla yonente bi muy wax, li ko taxoon jóg au commencement du woon waxu jàkk de, du woon waxu jàkk. Mu ngi mel ni rek ma ne Voilà, yonente bi muy wax au commencement, bërëb moo ko taxoon jóg, mooy lu dul ñetti bërëb yii.
leeral leeral.
Léegi nag bi muy cité bërëb yooyu, bërëb yi am njariñ, bi muy leeral bërëb yi xam ne ñoo am njariñ, si la wax ne ay jàkk lañ.
Moo tax wax da ngay dégg da ngay am dégg-dégg tuuti si wax quoi. Maanaam yonente bi mu mel ni ma ne la bul wax ak lu dul ñetti nit, muy chinois bi ak chinois bi ak chinois bi. Boobu nit ñëpp laay waxal, bërëb yëpp laay waxal, nit ñëpp. Léegi nag si biir nit ñi ma la sital rek, ñooñu ay chinois lañ. Mooy bërëb yi am njariñ pour jar tukki, yooyu ay jàkka lañ te ñett lañ. Léegi lii raatal xadis bi, nga jël baatu rixaal, nga xam ne léegi yonente bi rixaal lay wax, te rixaal ngeen firi baat boobu lu muy tekki. Léegi lii raatal xadis bi.
Waruwaay bi, waruwaay.
Non, am na beneen baat boobu. Léegi waxaatal xadis bi.
La tushaddu rixaal littéralement mooy bu leen tengal waruwaay. Bu leen
Waaw, continue.
Ba loolu la, jeex na. Illa ila thalathati masajid, lu dul jëm ci ñetti jàkka yi ne. Léegi man question ma lay laaj: takk tukki ziyaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam dagan na wala dagan? Ndax instant su ma neexoon ma jël takk tukki fi ma jóge, fi ma nekk nii, dem ziyaar yonent bi spécialement pour loolu.
Waaw, loolu la ñuy wax nii, ñu ne loolu amu comme ni ngay demee Màkka di rang, jóge fii directement jubal Màkka dem foofu di rang ñuy, loolu masul am si jamono yonent bi. Kenn daawul jóge beneen dëkk, noo déglu rek, kenn daawul jóge beneen dëkk dem taxaw si bàmmeelu yonent bi, ñun lii moomu fi indi, ndax bàmmeelu yonent bi du bërëbu jaamu Yàlla, du bërëbu jaamukaay Yàlla. Yonent bi mën nga dem, boo duggee Màkka nga dugg foofu nga ñaanal ko, ñaanal boobu noonu jaamu Yàlla la, mais du loo xam ne da nga siy tukki, ndax foofu du bërëbu nangukaayu ñaan, du bërëbu jaamu Yàlla, du bërëbu julli. Ñaanal yonent bi mën nga ko def, déglu rek ba mu pare, mën nga ko def sax fi nga dëkk, laajul tukki. Bu dee ñaanal yonent bi rek, léegi mën nga dem nga ziyaare ji foofu, mais loolu jarul tukki. Mën nga dem nga dugg dem ba Màkk. Lii jara tukki mooy dem si jàkk yooyu nga jaamu fa Yàlla, ndax yemul ak benn jàkk. Mais waroo jàpp bërëb boobu comme bërëb bu spécial bu ñuy jaamoo Yàlla ba tax nga ne damay tukki uniquement pour ñaanal yonent bi. Jaru ko. Yonent bi fi nga toog nii mën nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Yàlla nangu sa ñaan.
Oui, mais loolu nekk.
Léegi nag boo demee ba jox ko boobu importance nag, jàpp ne bërëb bu màgg la si lislaam boo xam ne nit day tukki dem ba foofu uniquement pour ñaanal yonent bi, loolu du amul si lislaam, du diine. Bu dul bidaa di bokkaale, ça dépend cër ba nga ko jox. Comprendre nga? Yonent bi dugalal ci dara, waxul ne bàmmeel bi boo fa demee am tuyaaba, bàmmeel dem ko ya.
Waaw, David nag da ngay déglu, boo waxee tamit del déglu tamit, s'il te plaît.
Waaw, su fekkee da nga bëgg monopoliser wax ji, day doy waar. Ba léegi tontu sama question mooy ndax instant yi nii mën naa takk tukki spécialement pour dem ziar yonent bi, loolu moo ko defee bàkkaar daf ma ciy fekk wala bàkkaar du ma ci fekk?
Non, loolu boo ko defee
Maanaam réponse automatique lay doon quoi, oui ou non.
Amul tuyaaba, amul benn tuyaaba.
Waxuma ndax am na tiyaaba wala ma tiyaaba, ndax maanaam bidaa la wala du bidaa.
Yonent bi digalewu ko, bidaa la. Boo si jàppee ne loolu da am tuyaaba, bidaa la. Ku la wax am na tuyaaba nga gëm ko tamit, bu yàggee mu doon bokkaale, ndax kooku ngi tëralu yonent bi tëralul, yonent bi tëralul si jàkk jooju benn tuyaaba. Bokkut ak ziyaare bàmmeel de, takki tukki de bokkut ak ziyaare ji
bàmmeel. Comprendre naa la, comprendre naa la. Xool, da ngay xaar tuuti nag David, c'est-à-dire suñ la laajee da ngay tontu tuuti, nga may nit ki mu continuer. Ba léegi mënuma
Bañ nga reprendre laaj bi quoi, wala nga nekk di kii waat. Moo tax parfois damay bëgg ma anticiper quoi.
Oui, mais comprendre naa, xaaral tuuti rek ma continuer. D'accord, yonent bi ci biir xadis bi yan jàkka la cité?
Masjidu xaram, masjidu Madina mooy jàkku Madina, ak masjidu Aqsa mooy jàkku Jérusalem.
Ok, macha Allah. Yonent bi fu ñu ko denc?
Medina, si jàkkam fu mu dëkkoon.
D'accord, kon yonent bi, xaar xaar, kon yonent bi autorisé na nga takku tukki dem ci jàkka ji nga xam ne moom lañ ko denc, maanaam bërëb bi mu nekk ci boppam. Xadis bi excepté na ko, c'est-à-dire bi muy tere tukki dafa exclure jàkkaam ji, te moom ci jàkkaam ji lañ ko denc. Par conséquent yonent bi bi muy tere tukki exclure na fi ñu ko denc moom. Su ma la nee Sëñ Tuubaa suñu woon bul takku tukki lu dul dangaa jëm ci ñetti jàkka yi: jumaay Tuubaa, jumaay Njaareem ak jumaay Daaru Salaam. Fekk Sëñ Tuubaa bi mu koy wax mi ngi dund. Sëñ Tuubaa génn àdduna, ñu denc ko ci jumaay Tuubaa ji. Mënoo ma tere ma dem ziyaare ji Sëñ Tuubaa ci biir jumaa ji, parce que bi muy tere tukki boolewu ci jumaa ji, dafa exclure jumaa ji, te moom ci biir jumaa ji lañ ko denc. Yaa ngi comprendre? Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy exclure ñetti jàkka yi nii, boobu mi ngi ci kaw suuf di dund, ñu denc ko ci biir jàkka ji. Kon exclure na barab bi nga xamante ne ni moom lañ ko denc par conséquent, parce que ci biir barab boobu noonu lañ ko denc. Kon xadis bi nii mënoo ci sukkandiku pour tere ma man ma dem ziyaare yonent bi, parce que ci masjidu nabawi lañ ko denc, te wax na ni Boobu mën nañ takk tukki dem fa.
Léegi nag xam nga, par exemple, même bu doon si digg jàkk ji, xam nga denc ñu ko si biir jàkk ji, du dëgg? Mais mu doon même bu doon si digg jàkk ji lañ ko jenc sax, dafa am loo xam ne Yàlla dogal na lépp. Ku nekk li nga bëgg a def, Yàlla dogal na ko, mais lenn rek la Yàlla di fay, mooy yéene. Bu dee man damay dem si même béréb bi si digg jàkk ji, sama yéene yëpp doonul pour dem jàkk ja comme ni ko yonente bi wax ne jàkk ji moo am valeur, mais xabru ba moo ma fa yóbbu foofu noonu, man du ma am tuyaaba si tukki boobu noonu, amul benn njariñ, ndax bërëb boobu noonu du bërëbu jaamu. Non, Du bërëbu jaamu Yàlla ba may tukki.
Léegi David. Man dama déggaat Dama déggaat beneen xadis.
Non, baal ba mu pare.
Waaw. Xaaral rek, si même kii bi laa nekk, dama lay relancer waat rek. Dama déggaat beneen xadis boo xam ne damay dégg yenent bi yenent bi daf si wax ne Waaw, d'accord.
Bul ko dagg, bul ko dagg. Amir, maa la ko ñaan, Amir, bul ko dagg. Bul ko dagg.
D'accord.
Continue.
Comprendre nga? Déjà yonente bi bala mu fee jógee, diine mat na. Xam nga diine ji mat na, bërëb yi important xam nañ leen, yi important wala xam nañ leen. Te boobu bi diine ji mat, yonente baa ngi dund, bon amagul bàmmeel. Ce qui veut dire que bërëbu bii diine ji mat, bàmmeel yonente bi existé gul. Yow wax nga ko, boobu amul bàmmeel yonente bi, amul fenn fu ñuy toog naan lii mooy bàmmeel yonente bi. Te Yàlla wax na al yawma akmaltu lakum diinakum, ay boobu yonente bi si moom la wàcc. Bon, ça veut dire que bërëbu yonente bi du bërëbu jaamu Yàlla. Léegi comme du bërëbu jaamu Yàlla, bi lislaam matee ba pare la bàmmeel boobu am. Bàmmeel boobu du bërëb bu ñuy dem di fa jaamoo Yàlla. Li fi am kay mooy ziyaare ji bàmmeel, mais tukki pour bàmmeel yonente bi moom beneen affaire. Loolu moom yonente bi da koo exclure si biir xadis bi, nee na beneen bërëb bu dul yii bul tukki di fa dem.
Daanee nga wala daaneel ko?
Waaw, di fa dem di fa jaamoo Yàlla. Yeneen beneen bërëb bu dul ñett yooyu bul tukki di fa jaamoo ji Yàlla, dëkk bu mu mënti doon, dëkk ak bërëb. Waaye léegi daaneel naa.
Ñu mais répétition bëri na de. Léegi baax na, soo waxee rek, xoolal, man boo waxee benn yoon rek comprendre naa, sooy répété da nga may ennuyé. Léegi d'accord, le fait que nga ni yonent bi muy wax li jaamu Yàlla moo taxoon et cetera, loolu sa interprétation la, mais nekkul ci biir xadis bi, maanaam nas bi amul li ngay wax nii. Yonent bi dañ la bul takk tukki, waxul la lan moo tax ngay takk tukki. Niya nekkul facteur ci xadis bi, en tout cas ci li apparent.
Léegi yow xam nga lan moo tax ngay tukki wala xamoo ko? Non, attends, dama lay laaj ko ma
Booy wax damay noppi.
Yow léegi yow xam nga lan, non, booy tukki xam nga lan moo tax ngay tukki wala xamoo lan moo tax ngay tukki?
Mais booy wax
Léegi dama foog ne
su fekkee
jullit kay buy tukki dem si jàkk ñi jarul ñu koy leeralal. Am na loo xam ne déggin la rek. Jullit buy tukki lan moo tax muy tukki? Buy dem si jàkk lan moo tax muy dem? Jaamu Yàlla. Leneen taxul kay. Bon, dañuy wax jaamu Yàlla la rek. Loolu da ngay déduire quoi. Waaw, comme leneen mënul tax dañuy jaamu Yàlla.
Léegi mën naa continuer ngir Yàlla.
Léegi waa ñëwal, bu dee am na leneen loo xam ne da ngay tax nga wax ma quoi. Bu dee am na leneen loo tax jullit di tukki dem si jàkk.
Non David David, su ngeen bëggee waxtaan.